Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Gars yi, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiru Xaadimu Rasul mu tedd moom mooy Yàlla defal ko tawfiix, yàggal ko fi lool ci barkeb Cheikhul Xaadim maamam joojee. Gars yi, maa ngi leen di siyaare, mais gars yi, lii may waaj a def nii amaana mënoon na ñàkk, ndax tey fii ku xëy rek sa bopp ngay lijjanti pour dund ak dundal say njaboot ak nekk xamut dara ak ñi matadi ñooy xëy bàyyi seen yitte yépp, bàyyi seen lépp, di wax ci lu ñaaw, di def lu ñaaw, di jëf lu ñaaw, fàtte ni ëllëg war nañoo mën a sóoraale ni war nañoo mën a tedd wala war nañoo mën a teral seen bopp. Gars yi, damay lancer appel bu ndaw a ndaw. Gars yi, réseaux sociaux yi fi mu nekk nii mi ngi def effet, mi ngi def ay mbir yu garaaw. Gars yi, yéen a ngi sàgganee seen vie, yéen a ngi sàgganee seen life, yéen a ngi gars yi, yéen a ngi sàgganee seen vie, yéen a ngi sàgganee seen life, yéen a ngi sàgganee seeni ëllëg. Gars yi, man mënumaa concevoir première partie bi may njëkk a ñëw, mënumaa comprendre nga jàpp nit di ko waxal lu baax tey, tagg ko, waxal ko lu baax, defal ko lu baax, wax lu ne lu baax, suba ngeen am faay bu ndaw, elie nga dem toog sa coin mu toog am faay bu ndaw, elie nga dem toog sa coin mu toog coin ba keroog ñu koy lijjanti, waaye doo ko def. Da ngay dem ci réseaux sociaux yi di yàq deram, yàq ko ba mu yàqatoo, wax lu ñaaw lu ne ba àdduna bi xeeb la. Gars yi, loolu da ngeen di fon ne yow dañ la ciy naw, dañ la ciy xeeb, mais nit ñi ñoo lay jéppi ba dootuñu la waxati lenn, duñ la wax A, duñ la wax B, te foo dem ñu daw la. Kilifa boo taxaw mu daw la, nit ku baax koo jege mu daw la. Loolu mooy première partie. Deuxième partie bi, gars yi, munoo di wax nit ki lu ñaaw, jàpp ko di ko wax lu ñaaw, di ko xas, di ko wax lu ñaaw, yaa ngi dégg, di teg ci deram bi lu ñaaw. Un jour nga bëgg a ñëw kole ko, nekk ak moom ci jàmm, doo rus, doo xalaat ni yow yaa ngi ko doon yàq démb, tey ci mënumaa siggi xool ko, da ngay ñëw mel ni xam nga ko 170 at. Gars yi, loolu bàyyiwaat leen seen xel, xeebante, maanaam weerante bi nekk ci réseaux sociaux yi. Gars yi, koo xamal lu ñaaw génnee ko, ndax ay vues, ndax bëgg lu baax, bëgg lu neex nit ñi. Pour lan? Parce que sénégalais yi léegi ñoo bëgg lu bon. Gars yi, xoolaat leen seen bopp, ngeen defaraat seen toogaay, defaraat seen taxawaay. Àdduna bi dafa jeex ba pare de. Lijjanti leen seen bopp, di wax lu baax, di wax lu rafet, di dund ci lu neex Yàlla. Gars yi, bon ngeen de, barke Sëriñ Ba.